Léegi nag Makan, bu Prince jàppee Mor Kankan mboot ko daan ko, su boobaa da ngay ñëwaat fii xanaa wax.
Waaw, bu boobaa woo leen ba yaama wala ngeen woowee ma lu leen neex.
Ah Makan.
Xam naa ne loolu du am.
Waaw, léegi vite fait, Ceddo dama la dégg léegi nga wax ah.
Mais damaa bëggoon a sàcc benn combat rek bu fi amoon, mooy Liss Ndiago Diop de talki tey nga dee, yéen a ngi waaj combat boobu.
Ban combat? Waaw.
Waaw. Lenn rek lañ ciy ragal moom.
Waaw.
Loo xam ne moom tànk mi nga am Liss du am ndam.
Waaw.
Bind leen ko muy ma am arbitre bañ a sifflé.
Ah, cal ki joxe naa engagement nag.
Arbitre bu sifflé,
Moo loolu rek.
dégguma li nga wax talki Liss
Metti làmb ji defal ndànk.
Arbitre bi bañ a sifflé rek la ñuy yàq la ñuy xaar.
Ndiago Diop de.
Calki, bul mettal làmb ji, bul metti làmb ji ci Liss.
Métti. Waaw, lii moom méttiwul si moom.
Bu amul doole du daan de. Bu amul doole du daan.
Ba pare daa wax bàyyi Liss ndaanaan la de, entraîné na de, mais dama gis mu manqué calcium.
Yàlla
Woy ma bàyyi, gis naa vidéo Liss Ndiago, macha Allah, entraîné na, mais na naan ay vitamine, dafa manqué calcium. Defaraat yaram. Non si.
Makan xanaa course la.
Ki expert la yow, ki ndaanaan la.
Barke borom Tuubaa Mbàkke, mi ngi entraîné, mais da ngay xool xam ne dafa fatigué.
Liss moom lu xeetoog doom moom na ko teg.
Waaw, mais li newoon ci moom, coono dëgg mooy dindi loolu.
Non non, dafa fatigué. Na naan loo xam te ni waxuñu pour, mais da ngay naan looy defar sa yaram, pas naan
Waaw.
Man daal digal lu ma ko muy naani doom, man lu xeetoog confirmé na ko teg.
ay doom wala dara. Mais dafa manqué calcium. Boo xoolee entraîné na, mais dafa ons, boo xoolee yaram sax dafa wow.
Mais talki ndax xam nga
Mais lu coono bi la.
Coono boobu nag dafa bari ci moom trop ci sportif boo xam te làmb
Diop de talki.
Mais làmb ji des na lu bari, na defaat ndànk rek.
ji des na lu bari. Na defar yaram bi, naan ay calcium yoo xam te ne moom mooy noyil yaram bi.
Waaw. Waaw. Ah, bu amul doole mënul dara ci Diop 2.
Na naan ay protéine, si woo protéine bu
Ah, mais talki Diop de ngay bëreel de.
si tin waaw.
130 000.
En tout cas combat bi moom,
Waxuma doom, protéine laa la, protéine créateur
Protéine dafa bokk ci sportif moom.
dafa bokk ci sportif.
en tout cas combat bi moom bokk na ci combat yi gën a am solo ci carrière am moom Liss Ndiago. Combat bi du combat bi mu war a fowee. Ba pare li ci gën a doy waar mooy mbëru dëkk ngay bëreel, xale boo xamante ni bu jógee yëmbal gépp jóg te du fowee làmb.
Te fooyewul làmb de.
Moo tax calki boo naan combat bu am wala nangam nangam loolu moom
Moo tax Liss combat bi bakkanam la ci war a teg.
Mais mooy léppam.
Parce que sa diggante ak Ada Fass coow li dafa bari woon. Ngeen waxante fa lu ne. Nga ñëw échec ci combat boobu ak te ci dynamique de victoire yi nga jógee ak ndaanaan yi nga daan ku daan ku mel ni tey Lac Rose, xam nga li ma la doy na sëkk.
Doy na sëkk. Waaw.
Kon kay ji waroo ñëw échec sa diggante ak Ada Fass, ñëw ñu jox la Diop 2, boo échecgee ci Diop 2 lambam dafay
booy sa ci Diop làmbam day yàqu.
C'est un combat de rattrapage.
yàqu.
Dafay rattrapé wu.
Waaw, combat la boo xamante dafa rattrapé wu.
Dafa war a rattrapé wu pour mën a bokkaat ci course bi, mën a dem ci kaw. Mais nag lu koy yëndi ci kii bi mooy Diop 2 Liss Ndiago. Liss Ndiago ku koy digal li ñu ko war a gën a mën a digal njëkk mooy entraînement bu wóor, doole ju wóor, mu am récupération bu doy pour mën a bëre ji ak Diop 2.
Combat boobu ñoom ñaar ñoom muy Prince ak Mor Kankan di Diop 2 ak Liss Ndiago, combat 100 millions daa nekk seen combat boobu, te benn combat mooy xaar bu jàll ñu bëre ko.
Maa la wax lii.
Sëriñ émission bi ba fa jeex parce que Serigne Touba xewal moom mooy woote nii,
Mooy Prince day daan, bu fekkee Prince daa daan Mor Kankan.
Mooy
mais bon xam gars yi résumé may leen ma rek one minute ma xool. Serigne Touba xewal la wax.
Bu ñëwee daal nga wax kii daal.
Allo, salaam. Waaw, salaamaaleykum. Ñu ngi
Waaleykum salaam. Waaw.
waaw di ziare plateau bi yëpp, Baye Balla. Luñ si wax xam naa du gudd sax. Ñu ngi ziare rek ñëpp ñi fi nekk, ñoom Babacar ak gaa yëpp.
Waaw. Waaw.
Li Ceddo wax googu rek laa bëgg a wax, li muy wax dara amu si. Fa laa ko teg.
Waaw.
Sëriñ si muy wax si ñaan ñoo nekk si àll bi.
Waaw.
Lam mas na am ban jëli benn sëriñ taxaw si télé bi si digg nit ñi naan li way am. Sëñ Touba xewal ne ko ba mu juddoo ba léegi mas naa taxaw neuf combat benn takkusaan, sëriñ bi naan kii way daan, kii way daan. Presse dikk ma confirmé, Sénégal teg seen bët. Lac de Guiers dikk ma confirmé, Balla Gaye dikk moo la ñu naan ay si ñëpp ñuy wax ma teg leen fee wane lu leer nañ li ma fi wane. Sëñ Touba xewal li mu fi wane kenn dafay wane moom poosam li liggéeyal dañ koy yëkkati ay 20 000 ay 15 000 di ko wax, muy wax lu xam amul. Nay wax ta wax nit ñi dofuñu, nay wax lu nekk moom Ceddo ñëpp.
Non, Ceddo nee na dixième combat bi lay xaar.
Waaw, yow déggoo la xanaa.
Waaw.
Li ma bëgg mooy neuf combat benn takusaan, yéen tey leer na leen.
Waaw.
Neuf combat benn takusaan, sëriñ bu man na def lu sëñ Touba xew def. Saison daaw sëñ bi moo fi wane li leer nañ. Saison daaw li fi wane benn sëriñ man maa fi demagul VAR. Messi bu ñuy wax dem na VAR, ñi ko sëñ Ablaye Diouf dem na VAR, ñi fi wax ñëpp dem na VAR. Sëñ Touba xewal moo fi demagul VAR. Nan wax loolu, wax si sëñ Touba xewal lu mu wane tan bàyyi 20 000 yu leen may ay 15 000 te du wax.
dëgg la de.
Dañuy wax nan wax te Yàlla tax.
Ah non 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 non.
Nan wax te Yàlla tax. Yow xam nga lépp, ndax yow su may wax daa wax te Yàlla tax. Yow ba nga fi ñëwee da nga ne ah sëñ Touba xewal de li mu fi wane moom mu leer naññ. Affaire nekk ay wax la, man li mu fi wane daa leer naññ. Da risque yi mu fi jël di taxaw si télé bi naan li yooyu am dans 2 mois, kan moo ko fa waneegum? Nan wax waay,
Diop de Liss Ndiago laa koy xaar.
Waaw, nee na dara léegi nag
nan wax.
Prince Mor Kankang Diop de Liss Ndiago.
léegi nee na mi ngi lay xaar.
Presse bëgg dem Sénégal ñëpp a taxaw, may ma foofu. Presse ñëpp ñoo ne woon
Non, déglu, xaaral
Waaw, combat bi lañ
presse day daan, dañ koy daan.
xaaral xaaral, il faut nga déglu.
koy laaj nga def ndànk nag.
Nee na léegi ci lenn ci ñaari combat la lay xaar. Prince ak Mor Kankang la lay xaar ak Liss Ndiago ak Diop 2.
Waaw.
Nee na ci combat yooyu la lay xaar.
Déggoo lu ma la xanaa.
Waaw.
Man li may wane dama kaa wane, waaye mbër mu taxaw si ñoom ñooñu am na ay mbër yu mag yu teewul nekk ñoo xam man liggéey ak ñoom si suuf.
Man damaa wane saison lëmb, dama kaa maye mu leer nañ, saison bi lëmb Lac de Guiers ngir Bordeaux ba ñoom macca ñoom mac ñëpp dama kaa wane ba mu leer ba Laurent Ndiago maa njëkk a taxaw ne ci kiri du sakara.
Waaw, waxoon nga ko.
Lac de Guiers ma leen Ada Fass si boppam, Ada Fass si boppam li muy indi Lac de Guiers rek ay daan. Presque Modou Anta ñëpp ñoo taxaw ne day Modou Anta day daan, wax la leen la naañ contre kii Balla Gaye Siteu, Serigne sëpp ñoo taxaw ne Balla Gaye day daan Siteu.
Petit Mbaye wuy leen.
Ma ne leen su ko daanee ma dagg sama kur, jël samay terrain teg sama lépp teg. Engagement bu mel noonu, sëriñ si nekk àll ba naan sëriñ si ñoo nekk àll ba nañ taxaw di jël engagement yi sëñ Touba xewal li jàng muy leer.
Waaw, sëñ Tuubaa xewal.
Waaw, loolu nag laa bëgg a xam. Léegi nag maa lay sant bu baax, maa lay sant bu baax, maa lay sant, di sant ñëpp, di sant Babacar, di sant ñëpp, jërëjëf.
Waa, jërëjëf, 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 jërëjëf. Kooku mooy waaw, moom non, moom nii lay waxee.
Waaw, léegi nag bàyyi bala.
Moom waaw, moom dafa am aal.
Mais ceddo merloo na ko nag.
Moom dafa am
Non, bàyyi bala, bàyyi
Moom dafa am àll.
aal, moom dafa am aal.
bala, bàyyi bala.
Moytu ko merloo ceddo.
Ceddo am
Xam
Def
nga problème.
nga non, xoolal.
ci ndànk. Moytu ko merloo de.
Non, xam nga yéen.
Ceddo am nga problème. Ceddo am nga problème nag.
Ceddo am nga problème de, moytu ko merloo de.
Waa léegi damaa bëgg léegi boo leen paree ngeen déglu ma.
Non, ceddo am nga problème. Waaw, sëñ Tuubaa xewal nga laal tey.
Parce que liw li ngelaw li la.
Waaw,
Bàyyi bala, man ceddo laa tuddee sama bopp.
waaw.
Sénégal am daj benn nit nga mas a gis mu tuddee boppam ceddo. Man maa ne sëriñ si nekk Ndakaaru buñ dee 10 ñett ñoo ci man làmb.
Non, non, waxoo woon loolu de.
Barke alxuraanu karim.
Waxoo woon loolu.
Waxoon loolu de.
Lan laa waxoon?
Dañ ne munuñu ko.
Non, da nga ne
Sëriñu Ndakaaru munuñu làmb.
Barke Serigne Saliou Mbacké. Xon xam nga soo
Amul ku nekk fii ku mën làmb.
ceddo.
déggee xam nga bàyyi bala, bàyyi bala.
Mais comme nu mu la nag
Waaw, waaw,
Billaahi wallaahi
bàyyi.
waaw, mais comme nañ ko
watallaahi.
Comme léegi nu mu la droit, may naa ko
may loolu, comme nangu na ñett, waaw, may nañ ko loolu.
Non, xoolal, ñaanuma.
Waaw,
Barke borom Touba Mbacké, sëñ Touba xéewal mii jàmbaar la.
waaw, waaw.
Mais su ma doon lim sëriñ ñu man làmb dëgg, billaahi man du ma ko ci boole.
Doo ko ci boole. Lu tax?
Mooy premier nag.
Barke
loolu nag defal naa
Mooy
borom Touba du ma ko ci
Tapha am
premier nag.
boole.
na ci droit ndax xamu ko
Mooy premier.
Du ma ko ci boole. Non, xam naa ko.
Non, non, non,
Dafa wax ma gis.
Dem
non, est-ce que xam nga ko?
Dafa wax ma gis.
naa këram. Hoo dem naa këram.
ko àndalal.
Toog maa ngi moo daan ñu àndoon.
Non, c'est Liss Diop.
Maa ngi moo mi ngi naan non, am loo xam sax bëgguma ko wax parce que
Est-ce que moom la?
Non, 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 est-ce que xam nga ko?
Makan Ndiaye man dama informé. Combat Laurent Ndiago ak Tigre Thiacho dafa am lu ma ci xam. Yor naa ay vidéo sama téléphone fii fa Laurent Ndiago doon dem ca ron ga ñu koy samp ak ca guy ga. Mi vidéo yaa ngi sama téléphone fii.
Si dini lañ ko
Waaye man dama waa léegi man dama toog ak sëñ Touba xew Laurent Ndiago ñëw fekk ñu toog ay vocalam mu ngi man.
D'accord, benn mbër amul benn mbër buy am benn sëriñ.
Benn sëriñ jeex na noonu la.
Mais bu duggee ci plateau bi di ma jéem a attaqué,
Waaw.
loolu si dini lañ ko liggéey.
man reporter ngay attaqué. Aywa.
Déet.
Ah, yéen seen xarit la, ngeen koy bàyyi bu may attaqué.
Sama xarit la. Sama xarit
Ngeen koy bàyyi bu may attaqué.
Oui, ceddo.
ndaw Ceddo. Ceddo yaa ko njëkk a attaqué.
Na woote waat léegi jéggalu ma mu gaaw.
Ay non, non, ceddo attaqué.
Ah kay kilifa la jar kilifa nga muy kilifa
Ay non, ceddo attaqué wul kenn.
Man lan laa man?
jar naa soow.
Ceddo tuddul tur.
Mais sëriñ yëpp la wax dafa
Non,
Sama xarit la
généralisé.
ceddo tuddul tur.
Léegi moom bi woote.
Sëñ Tuubaa xewal sama xarit la, ceddo sama xarit la, arrangé naa ko
Sëriñ yëpp laa tudd, moom mi woote.
Makan dañ koy arrangé.
Na woote waat léegi jéggalu ma.
Déedéet déedéet du la
jo non dinaa ko arrangé yow
Waaw, oui, ceddo, ceddo moo neex.
déedéet Ceddo déedéet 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 Ceddo du la woote di la jéggalu.
waaw.
Da ngay def ndànk rek Ceddo.
Ceddo baal
Ceddo baal ko,
Xam naa xadar gi non defal ndànk rek Ceddo.
Ceddo Yàlla néew.
Ceddo yéen a far. Wuy ma
baal ko, baal ko.
Ceddo.
baal ko.
Ceddo sëñ Tuubaa xewal ba nga fa ñëwee yaa Xaadim Anta ba ngeen fa ñëwee
Maa ngi moo daan
Mais ceddo.
yaa Modou Anta ba ngeen fa ñëwee
waaw.
Aba.
Sëriñ Tuubaa xam ne dafa dem woo ma ne ma Ceddo ñëw na fi ak Modou Anta.
Waaw.
Kon man amuma ak moom réeroo.
Waaw.
Ma ne ko jàpp loo ci mën.
Parce que jàppoon naa la gisoo.
Wax na ma Sëñ Tuubaa xéewal xam nga suñ xamante fan la jógee maa moom.
Ah.
Non, yow da ngaa neex. Yow nga ne Sëñ Tuubaa xel na woote waat léegi jéggulu ceddo.
Waaw, parce que lu tax may attaqué?
Non, baal ko Ceddo, baal ko.
Waaw lu tax?
Lu tax may attaqué?
Waaw déggal calki naan baal ko.
Ceddo baal ko, baal ko.
Moom mooy jéggalu sëñ bi.
Parce que loo wax ma baal ko wala?
Sëñ Tuubaa xel bu amoon xam-xam sax dina xam ne ñaari jàmbaar yi ñoo fi toog. Nga ma nii.
Wax dëgg Yàlla.
Te leen vidéo yi de après day cartonné si kaw de.
Sëñ to
Te nga ba bàyyi
mooy tur bàyyi sëñ Tuubaa xewal de.
Borom Tuubaa
ñu ngi toog di seetaan wala
Ñu ngi toog di seetaan bàyyi dama ni
Xaadimal Mustafaa su ma fanaanoowee bu yeewoo dina xam ne
man mii sax xam ne
defal ndànk. Dafa am loo bëgg ci làmb moytu ko day am aal.
jàmbaar a ngi.
Dama ne la wuy ma génnal ci sëñ Tuubaa xewal.
Waaye d'accord na.
Serigne Abdou Aziz Fall Tilala
ceddo la de, dama
Génnal ci
laa yaakaar.
Waaw wey.
lay wax rek ceddo la de.
xamoo ko nag.
Waaw booy léegi wuy ma.
Xamoo sëñ Tuubaa xewal nag.
Cheikh Bakary Beye.
Waaw, dañuy sant waay.
Gars yi baal leen ma xoola émission bi nag, xam nga papa pëng gars yi ñu ngi may def signe. Léegi për que ma bàyyi la yow nga tàggoo, xam nga. Waaw, ak kii.
Waaw, di nuyu sama waa Kaal yëpp.
Mais émission bi neexoon na gars yi bi, mais dañ koy biisaat lii
Waaw.
Waaw léegi
jeexagul lii moom xam nga. Léegi xam nga nu may def, incha allah lundi prochain damay indi sëñ Tuubaa xewal mu ñëw toog, nga ñëw toog.
Waaw kay, waaw kay.
waaw kay.
Ah makan toog comme ñun ñi ñoo fekke woon.
Bu ñëwee nag na wax presse Mor Kankang kii daan.
Waaw.
Xam nga li ma la mu ñëwee mu wax ñu ci combat Liss Ndiago
Waaw.
Waaw.
ak Prince Mor Kankang, Modou Lo Sa Thiès.
Prince Mor Kankang, Modou Lo Sa Thiès. Ñetti combat yii soo ko waxee fii mu demee noonu man ma jébbalu ci moom.
Man na jébbalu wuyu ma nag wuyu ma defal ndànk defal ndànk.
Li mu wax
Waaye bu ci benn amul.
Yow gisoo sortie yi mu def ci làmb ji.
Non, xoolal man damaa nangul ñëpp. Mais sëñ Tuubaa xéewal man tudduma turam, sëriñ yëpp laa tudd ñu nekk Ndakaaru.
Waaw dafa def preuve moo tax.
Waaw d'accord, mais bu mu dugg ci émission bi di tudd sama tur naan ay 15 000 ak ay 20 000.
Waaw yooyu garaawul yooyu garaawul.
Su ñëwee ma fay ko mu may liggéeyal.
Wax na dëgg, tudd fi benn tur nag. Moom Ceddo wax na dane moom mbër yi nekk ci àll bi ñoo gën a aay ñi nekk fii Ndakaaru, mais
Waaw, muy wàcc émission bi di tudd sama tur. Su bëggee na ñëw ma fay ko mu may liggéeyal.
Mais
tuddul tur.
Waaw.
tuddul tur.
Xam nga li ma la léegi nag sëñ Tuubaa xéewal dafa dugg attaqué ko
Mais il a fait ses preuves moo tax dafa bëgg ñu koy këccal ci loolu.
Sëñ Cissé bu sëñ
directement, moom moo tooñ.
Directement. Mais sëñ Tuubaa xewal dafa def preuve moo tax ku wax loolu rek da nga koy boole ci kii te dafa hors série la moom tamit.
waay wootee di tudd sama tur.
Parce que li mu fi def barki démb moo njaay la.
Ah, wootee di tudd sama tur en direct ci plateau bi.
Waaw mais yéen a.
Taala génnal ci émission bi.
non.